Appétit boobu noonu bu mu ñu teyalloo rang bi, ñun ñoo gën a, suy ndaw la, ñun ñoo gën a am doole. Suy taxaw si naaj bi la, ñun ñoo gën a am doole. Suy xaar bi la, ñun ñoo war a gën a mun a muñ, parce que ñun ñooy ndaw yi. So pour ñu am ñetta ñooñu ñëpp ñu boole ko, loolu moo ñuy jox doole pour ñu nga xam ne ni ndaw yi bokkuñ ci ñu nga xam ne ñooy wàññi karta, sànni karta yi. Kon maa ngi ñaax ndaw yëpp di leen wax ne itamit képp ku nga xam ne ndaw nga, nga xam ne ni tollu nga si vote, register nga ba pare, leneen lu ñu lay wax mooy demal nga vote. Soo voté nag ba pare, defendal vote boobu noonu nga xam ne moom nga sànni. Leneen lu nga xam ne war nañ koo mun a bàyyi xel dëgga dëgga mooy nit ki, man de suma papa sax su taxawoon tey pour si dëkka ba, suñ dëkka, mu ne pour ñu votal ko, du ma ko votel, parce que suma papa man mënut a indil suñ dëkka lopitaan, suma papa mënut a indil suñ dëkka ambulance, suma papa mënut a indil suñ dëkka yoon. Kan moo ko mën a indi? Kooku nga xam ne indi na lu ñoo wax manifestom, indi na lu ñoo wax këyitam, indi na lu ñoo wax xaatimam, mu wax ma ne lii la bugg a defal dëkk bi, lii la bugg a defal réew mi. Kon benn, kenn warut a vote si mbiri xeet, kenn warut a vote si mbiri xam naa nit, kenn warut a vote si kii mooy borom doole, kenn warut a vote si mbiri kii am na alal, am na xaalis. Xaalis boobu noonu mu doy mu nga koy seet ba nga ko votal, su toogee si place ba jël ko fam ko war a te jëlee.